Jëmm ji Sakho may wax mbirum li muy wax ci julli moom, yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko, dama ko jëlale, danañ ci ñëw nag ci yeneen i waxtaan incha allah. Waaye jëmmi sangu farata mii, laaj nañ ko ci question, mu ne sangu farata amul ci alquran. Alquran mooy li mu wax mooy fataharu wa in kuntum junuban fataharu, bu ngeen amee janaba na ngeen laabu. Mu ne laab nag jël ndox def ko fi la sobe si taq dong doy na ci sëkk, waaye lislaam digalul kenn genn góor wala genn jigéen ñu ànd ci seen biiru néegu say jaxasoo ba noppi sangu di dem di sangu ci. Loolu lislaam santaane wu ko. Ñu ne ko lu lislaam santaane, mu ne boo àndee ak sa soxna ba noppi jëlal ndox nga fomp ko fi la sobe si taq te dem sa yoon. Voile bii jigéen ñi di muuru nga xam ne alxuraan leen ko digal, gis naa mu ne bi ko alxuraan di wax waxut Sayyidina Muhammad ne ko na nga obligé jigéen ñi ñu muuru. Jigéen daf koy neex mu sàng aw yaramam, bu ko neexul mën naa bàyyi aw yaramam ci biti. Bokk na ci jàngaleem, dégg naa ko mu ne nuyoo góor ak jigéen kenn mënu koo indil ayab alxuraan bu koy tere góor ak jigéen di joxante loxo. Yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu zina, dégg naa lam ci firi loolu, danaa ci ñëw ci yeneen i waxtaan. Yëmut ca loola, waaye naan sàngara sax yegg na ci ne lislaam aramalu ko, maanaam alxuraan aramalu ko. Fa hal antum muntahun la wax bi alxuraan di wax conséquences yi nekk ci naan sàngara, ba mu demee bay jeexal aaya ba dana fa hal antum muntahun, xanaa mën leen ko bàyyi. Mu ne xanaa mën leen ko bàyyi nag tegtalewul ne bàyyi leen ko. Maanaam léegi nag kon jaam bi mooy xool rek, bu bëggee bàyyi naan sàngara mu bàyyi, bu bëggut it muy continuer di naan, waaye lislaam terewu ko. Lii mooy seeni xalaat ci diine ji. Li ci tiis nag mooy réer gi ñu nekk ak cànkute gi ñu nekk tey jii ay mbooloo lañ ciy woo, ndax mi ngi wuti école di jàngale, te idéologie bi mu am ci lislaam moom la fas yéene jàngal mbooloo moom mu àndal. Ndax waa ji sant Guèye te nekkoon ci émission bi di kàkkatar, nga xam ne day toog ci diine ji suba ak ngoon, bis bu set mi ngi def ay émission di wax ci diine, te boo ko laajee mu ne man ferumee ji, di jël xelam di ko jëfandikoo, mboolem lu ñu sunna jàngaloon mu weddi ko. Bu koy weddee ba noppi nag danaa la wax ma fu ko alxuraan wax. Nga xam ne dañoo bëgg a génne seppi loxol yonent yàlla Muhammad ci diine ji. Waaw, diine joo xam ne Sayyiduna Muhammad mi ngi ko wàcce ci moom, suñ borom danañu ci suratu Najm, maa dalla saahibukum wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa. Loolu suñ borom a ko garanti. Maa dalla sànkuwul, saahibukum seen àndandoo bii ngeen àndal di Sayyiduna Muhammad, wa maa gawa ta du beew mukk ba di leen wax lu mu leen war ta wax. Topp leen ko ndax wa maa yantiqu anil hawa, du waxe bakkanam, du waxe bànneexam. Loola yàllaa ko garanti yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Yow ngay nit simple di topp bakkan, di topp bànneex, di jëf bàkkaar, di topp xel, di topp njort, ba noppi bëgg na yow jaami yàlla yi dañoo war a saxal say wax, ba noppi weddi wax yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne suñ borom moo ne maa dalla saahibukum wa maa gawa. Seen àndandoo bi ngeen àndal di Muhammad sànkuwul te beewul, te ku sànkuwul beewul ku ànd ak moom mucc, ndax daa xam fa ngay jaar. Yonent yàlla Muhammad dafa xam fi muy jaar, xam fi ñuy jaarale. Bu ñu ko kenn bàyyi loo, ku ne la bàyyi lu jàngalem yonent yàlla Muhammad, xalaati boppam la lay toppaloo, te koo topp xalaatam mu sànk la. Gis-gisu Sayyidina Muhammad dong lañu war a topp ci diine. Maa dalla saahibukum wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa, loolu suñu borom moo ko garanté. Suñ borom nee na maa kadabal fuaadu maa raa, nee na yonent yàlla Muhammad xolam du weddi mukk, maanaam gisub xolam du weddi mukk li gisu bëtam, maanaam li xolam di gis moog li bëtam di gis ñoo bokk, ñoo communiqué. Loolu yonent yàlla Muhammad rek la ko yàlla garanteel. Beneen jaam bu mu mën a doon yàlla garanteel lu ko. Amul kenn koo xam ne war nañoo topp say gis-gis ci diine mbaa say xalaat ku dul Sayyidina Muhammad. Maa zaaxal basaru wa maa taxaa, suñ borom nee na gisub yonent yàlla Muhammad du jàng dëgg mukk te rasulullahi du beew. Moom dong moo ko topp. Koo xam ne sab gis du wàcc dëgg, sab gis te it doo beew mukk ci say digle, kooku rek lañ war a topp. Lii yonent yàlla Muhammad la ko suñu borom garantel.
Moo tax mbokk yi, bu kenn dox suñu digganteeg topp sunna si yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Jëmm yi nga xam ne ñoom lay wax nag, xëy na ci lay daaneele. Ñoom alquran daf leen a tuddoon bu yàgg. Laqad anzalna ayatin mubayyanatin wallahu yahdi man yasaw ila siratin mustaqim. Wàcce nañ ay aaya alquran yoo xam ne aaya yu leer la, te ci aaya yooye kat ci la Yàlla di jaar di gindi bépp jaam boo xam ne tegu nga ci siratal mustaqim. Ana ki tegu ci siratal mustaqim mooy kan? Mooy ñi nga xam ne wa yaquluuna amanna billahi wa bir rasuli wa ataana summa yatawalla fa wa yaquluuna, suñ borom dafa wax ne am na ci biir jaam ñi jaam ñoo xam ne wa yaquluuna amanna, dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, ya amanna billahi wa bi rasuli, gëm nañ Yàlla, gëm yonente bi. Daan ne wa ataana, danañu topp ndigalal Yàlla, danañ topp ndigalal yonente Yàlla Muhammad. Waaye summa tawalla fariqum minhum min baadi zalik, dafa am geneen kuréel goo xam ne ba ñu waxee loola ba noppi ñoom dañ ne sefeet daal di seppiku dem tege ji ne wa ida du'u ila Allahi wa rasulih li yaxkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun. Bu Yàllaa kub yónnenteem àttee, ñu woo leen ne leen ñëw leen ci li Yàllaa kub yónnenteem àtte, ñu daal ne sefeet ne ñun duñ topp ndigalal yónnente Yàlla Muhammad, ndigalal yónnente, ndigalal Yàlla la ñu topp. Mbokk yi, mbaa xam ngeen man yuti rasula faqad ataa Allah. Alquran nee na képp ku topp yonent Yàlla Muhammad ci ay ndigalam ak i tereem mooy topp nga Yàlla. Ndax alquran, ndax wa in tutiuhu tahtadu, suñ borom nee na ci alquran topp rasulullahi dong la nit di mën a def jub, waaye képp kuy topp sa xel sànku rek ngay def. Wa in tutiuhu tahtadu, man yuti rasula faqad ataa Allah. Képp koo xam ne topp nga yonent Yàlla Muhammad, jàpp nga ne topp nga Yàlla. Am na nag ñoo xam ne wa iza du'u ila Allahi wa rasuli li yaxkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun. Am na ñoo xam ne bu ñu leen wooyee ne leen ñëw leen ngeen attewu ci li ñu wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, nee na ñu daal dem wane ginnaaw. Fa muy mujjee, fa muy jeexale aaya ba, dane wa ma ulaayika bil muminin. Jaam ñooñu nga xam ne dañoo weddi njàngalem yonent Yàlla Muhammad, bëgg sepp rasulullahi ci diine ji, nee na ñooñu gëmuñ Yàlla. Innama kaana xawla almuminin ida du'u ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samina wa ataana wa ulaika humul muflihun. Ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne buñ ko woowee ci Yàllaa ko yonenteem ngir mu attewu ci, mu ne samihna wa ataana, mu topp ni ko Yàllaa ko yonenteem wax. Nee na ñooñu day ñooy jaam ñi nga xam ne dañoo taxe. Wa man yuti allaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Suñ borom nee na koo xam ne topp nga Yàlla ci lim digle ci alquranul karim, topp yonent Yàlla Muhammad ci lim digle ci sunna si yonent Yàlla, ci sunnaam, nga boole ko ragal Yàlla te moytu ay tereem, nee na ñooñe day ay jaam la ñoo xam ne ëllëg yowmal xam dañu texe. Mbokk yi, wa maa yantiqu anil hawa, koo xam ne du waxe bakkan, loola liñ ci war a dégg mooy dañoo war a xam ne yonent Yàlla Muhammad du alquran dong lay waxe. Danay digal jullit ñi yeneen i ndigal yoo xam ne ñëwul ci alquranul karim. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo war a firi alquranul karim. Loolaa tax rasulullahi ne woon dañu maa jox alquran ak yeneen ñaar yu mel ni moom. Beneen riwaay mu ne dañu maa jox alquran ak beneen xam-xam bu toll ni alquranul karim ngir ma ko ci firi. Mbokk yi, képp koo xam ne weddi nga sunna si yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, te Yàlla yónni ko ci ñun ba noppi garanté ko nañu seen àndandoo bi ngeen àndal du sànku tadu beew, lu mu leen digal rek aw yoon la. Képp koo xam ne bàyyi nga fi ndigalal yonent Yàlla Muhammad, wallahi mënoo jaamu Yàlla lu nangu. Te moom day bis bu set mu taxaw ne ñun ñi nga xam ne dañoo gëm sunna ñëpp dañoo weddi yonent, dañoo weddi alquran karim. Bu ànd ak dogalub Yàlla danañ ci delsi waxtaane ci mboolem yii yépp nga xam ne daf ko wedd, te lu ci nekk di ayab alquran karim, ba noppi mu ñëw weddi ko, ba noppi di ko weddi loo ay nit. Te fi ne tey jii ay mbooloo ko ci topp. Yàlla ñu Yàlla gindi tawal ñu aw yoon.
Yàlla ñu Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Te nit ñi day bay boo ñu góorgóorlu ci jàngal seen njaboot bu baax, ndax ñi sànke bari nañ, te képp kuñ dajeel te sam xel matut, sa xàmmeeg sa ràññee matut, daañu la féréwli. Moo tax ndaw ñi nañu góorgóorlu ci jàngal leen te yar leen, ndax jamono ji ni mu mel nii day wéy day gën a yàqu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu kàddu, ñi ngi njëkkee rek ginnaaw ba ñu musoo ci seytaane di wax kàddu suñu borom googu muy wax ne: yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Loolu moo tax ñu am ndigal ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, waaye itam ci kilifteef ak ndigalu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye naka noonu itam ci ndigal ak kilifteefu Serigne Sayar Mbay xalifa maam Cheikh Mbay, naka noonu ci kilifteefu Serigne Bachiru Mbay xalifa Keere Mbay, ci kilifteefu Serigne Ibrahima Mbay xalifa Serigne Sam Mbay. Daayira bi nga xamante ni mooy Minhajul Abidin, di daayira boo xam ne ay ndaw la boole, yooyu bàyyikoo nañ ci daara jii di Minhajul Abidina, daaray Serigne Mor Mbay mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam. Daayira boobu mooy woote tegu xeer. Tegu xeeru lan? Daara, daaray alxuraan, daara joo xam ne dafay rek taxaw ngir yeesalaat yoon wi nga xamante ni moom la sëñ Mor Mbay xàll ngir liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa ci toolub lislaam. Ci loolu ci la ñuy jox kàddu Sëriñ Abdul Xaadir Mbay mi nga xam ne mooy jiite daayira boobu. Ginnaaw ba itam mu wax ak bokk yi, woote itam soññee ci liggéey bu am solo bii nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Kon sëñ Abdul Xaadir, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell. Ku gis jotaay bi nag xam ne jotaay donga daara la, jotaay la boo xam ne yitte ak pësif ju kawe moo tax ñu dajee fi ngir amal projet boo xamante si ni mooy taxawalaat daara ji, moderniser waat ko ca fële ca Kayre Mbay. Projet boobu nag ñun donga daara yi nga xamante si ni ñoo jaaroon ci daara jii di Minhajul Abidin ñoo koy woote, waaye nag di ci woo bépp donga daara boo xamante si ni depuis daara ji taxaw ba léegi jaar na fi, xamee fi lu mu gàtt-gàtt benn aaya alquranul karim, ñu ngi la ciy woo, di mag di ndaw, di góor di jigéen, ñi fi seen aliwoo yeggee ak ñi nga xamante si ni seen aliwoo yeggeewu fiit, ñëpp ñu ngi leen ci woo, di ci woowaale mboolem soppeeb alquranul karim ak fu mu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, te ànd ko mbokki taalibe yëpp, ànd ko bépp soppeb alquranul karim. Incha allahu taala ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex ba ñu àggale ko ci jàmm.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir Mbay ci woote bu am solo boobu nga xamante ni woote nga ko, di woo donga yi ak képp koo xam ne jaar na ci daara ji, waaye itam di sof ci sa woote boobu nga xam ne woote nga ko ci turu al imam sëriñ Mor Mbay, di woo sëñ daara yi, képp kuy sëñ daara ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci biti réew, imam sëñ Mor Mbay mi ngi ànd ak donga yi di la woo ci tegu xeer yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal incha allahu taala. Di ci woo soppee alxuraan yi, di ci woo murid yëpp, di ci woo jullit yëpp, képp kuy wax laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi di soppeeb alxuraan wala ngay soppeeb imam sëñ Mor Mbay, te yaakaar naa soppey alxuraan yëpp soppey imam sëñ Mor Mbay lañu. Ñu ngi leen di woo ci bis bii nga xamante ni moom la ñu fas yéenee jëmmalewaatee kàddu googu sëñ Tuubaa doon ñaan ci dëkk bi, di wax ne wajaalhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Kàddu yooyee nga xamante ni sëriñ bi doon na ko ñaan ca Matlabul Fawzayni, loolu itam la imaam di nekk fas yéene ci ànd ak yéen, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu itam ñenn. Kon bu ñu tabaskee ba moom 4 fan ca lay doon, tolloog 11 fan ci weeru juin di àllarba incha allahu foofee ca Kéré Mbay. 4 waxtu nag ci la ñuy tàmbali nag waxtaan, kilifa yi teew, ñu waxtaane waat alxuraan, soññante waat bu baax a baax. Bu ñu demee ba julli tàkkusaan 18 heures nag, sëriñ bi ànd ak mboolem soppee alxuraan yi, ñu dem nag def tegu xeer wi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu itam ñenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.